Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Lutte TV, Wasaare Lamb ak Lutte Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu toog koo xamante ne kenn du ko présenté ci làmb, muy suñu papa Bourkhane, mu yor ki nga xamante ni mooy champion bi di Boy Niang numéro 2. Bëggoon waxtaan ak moom, waxtaan boobu lu yaatoo yaatoo yaatu. Gannaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay. Onze bi kalimati laay taamaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, Wasaare ak Lutte Sénégal ak Lutte TV, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Feebar bii di Covid 19 yàlla na génn ci àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu nag sama mbokku manager yi, sama mbokku mbër yi, sama mbokku promoteur yi, entraîneur yi, CNG ak sunu ministre tutelle. Di wax tamit vraiment ñu ngi gërëm sénégalais yëpp, plus particulièrement nag Lions yi nga xam ni ñoo bëggal réew mi ci fan yi, jël Coupe d'Afrique bi nga xam ni lu ñu tële woon am la ba tey ji ñu réussir ko. Day wane ne rek Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar bu mag lañ ci am. Tànku kanam la am, mais amatul tànku ginnaaw, waaw.
Am na solo, Père. Match Sénégal bi, dugal gañe bi bi mu amee, Sadio Mané dóor bal bi wala mu raté woon penalty, teg bal bi dóor ko, bi muy tegaat deuxième fois bi, ban yëg-yëg nga ci am ak loo sentir moment boobu?
Xam nga, Sénégalais yi ñoom ñoo wane seen bopp. Sénégalais yi ñoom dañoo gëmoon ni à tout prix dañuy gagner. Même bi nga xamante ni Sadio Mané raté na penalty bi ci septième minute, ba tey sénégalais yi dañoo am confiance ci dañuy gagner, parce que avant match bi fekk na ñëpp génne seeni matériel musique, rond point boo gis nit ñaa nga fa. Bi match bi commencé, ñëpp duggaat ci biir, mais bi tir bi di ñëpp ci biti la leen fekk. Ñu ci bari tooguñu ci biir, dañuy déglu rek ay yuuxu, daal di daw xoolaat seen écran. Kon amoon nañu confiance ci ni ñoom dañuy gagner à tout prix, ndax mënoon nañoo gagner ci bu fekkee ni dugaloon na Sadio Mané, dugaloon na but boobu, waaye mënoon nañu gagner aussi ci tir au but yi, parce que amoon nañu toujours confiance. Lii lu rare la ci Sénégal. Am na jamono yoo xam ne nit ñi sax du ñu am confiance ci équipe bi, mais cette fois-ci nit ñi dañoo amoon confiance ci ni dañuy gagner, parce que au préalable nit ñi kenn ku si nekk yaa ngi doon joxe sax ay résultats, di wax nit ay 3-0, ñi di wax ay 3-1, ñi di wax ay 2-1. Kon toujours gëm ne dañu war a gagner. Man nag bokkoon naa ci ñi nga xam ni biñ demee ba ci tir au but yi, vraiment nangootuma woon seetaan tir yi. Suñu yuuxoo daal ma xool rediffusion bi laay xool, parce que dama amoon habitude chaque fois suñu amee yaakaar rek yaakaar bi tas. Mais nag cette fois-ci moom vraiment li ñu bëggoon am nañ ko. Ah, ñu ciy gërëm nag tous les Sénégalais, parce que kenn ku nekk dugal nga ci sa loxo pour que ñu am réussite, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax. Keroog ñu ñëw ci li nga xamante ni moo xew, Boy Niang numéro 2, ñu gis ko keroog mu def benn point de presse, wax ci combat am diggante ma Balla Gaye, ba am jot lu mu ci jot a wax mooy bu Balla Gaye bi wéree, bu fekkee daa bëri jeeg Gris Bordeaux te bëriwul ak moom, moom Boy Niang numéro 2 dootul bëre combat boobu, dootul bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Yow ban gis-gis nga ci am en tant que ki nga xamante ni mooy ménager Boy Niang?
Waaw, man gis-gis bi ma am man particulièrement mooy dañu wax ni kenn ku nekk jox nañ la date. Promoteur bi dafa waxoon ni su fekkee ni Pape Thialis joxe na date, moom aussitôt day joxe date. Bi Pape Thialis joxee date, mu ne mars la kii di bëre, non, Eumeu Sène ak Bombardier. Mais mois de mai après koor gi, Boy Niang bëri ak Balla Gaye. Mois de juillet, Gris Bordeaux bëre ak Balla Gaye. Alors comme ñun nag contrat la ñu signé, te contrat bi c'est bien défini ndax saison la, ñun jàpp nañu ni Balla Gaye mënul wér ci diggante bi dem di ci bëri jee Gris Bordeaux. Kii dafa am fracture, kële nee na dafa feebar, ñun leen dem leen faju ji. Mais même bu ñu ñëwee wér, dañ lay jox date, puusaat datu Gris Bordeaux, mais duñu jël sa date yow jox ko Gris Bordeaux. Kon loolu man xam naa Gaston. Gaston, c'est une personne qui est très juste. Am na loo xam ne du ko def, te moom moo joxe woon ay date. Gis na ne entre temps am na ñuy déclarer feebar, mu ne léegi nag su ngeen wéree nag yéen ñaar ñëpp ay wér. Su ngeen wéree yéen ñaar, mënuñoo jël combat Boy Niang ne ko demal nga toog ba pare de ne day dem bëri jee Gris Bordeaux, parce que wér nga. Te contrat bi li ci nekkoon mooy si saison bi ngeen war a bëri, jox nañ la date ni la mois de mai ci nga war a bëri. Mois de mai, entre temps blessure am na, feebar tamit am na, ñun leen dem leen ngeen faju. Su ngeen fajoo ba wér, léegi combat bi nga xam ne moom la Gris Bordeaux waroon bëri, moom la ñuy puus, yéen seen combat ñëw dugg. Te yaakaar naa sax mois de mai dinañ ci bëri, parce que mo Boy Niang day wér, Balla Gaye day wér. Kon loolu man loolu rek laa ci mën a wax.
Kon yow njort nga ni combat boobu dina
Mois de mai day am, incha Allah.
Parce que dañu gis ni Boy Niang chaque fois ni muy dégager mooy wane ni Balla Gaye 2 ñemewu ko. Yow da ngay dëggal lool.
Xam nga, Balla Gaye ñemewuma, man duma ko, en tant que responsable duma ko wax. Combat la boo xam ni ñun dañ koy préparer bi ci war. Képp ku la wax ne da ngay doo dem rek toog di xaar ne Balla Gaye ñemewuma rek ba doo entraîné ji. Da ngay dem uti ay potentiel yu tax te am na lu jot a nekk ci moom. Dañuy dem yokkaat potentiel pour dem bëri jeeg Balla Gaye. Tey am na wax yoo xam ne waxi mbër la rek, parce que Gaston musul wax ni du ngeen bëre 2023 laa leen di yóbbu. Mais pourtant Aziz moom toog na ni su ngeen daanul du ñu bëre ak yow, te boobu ñoom daanooguñu. Bi ma leen posé question bi, ñoom dañoo wax ne ñun dañuy daan, te daanuñu. Ñun ñaar ñëpp ñoo bokk benn position. Kon ñun toujours suñu combat amul lu ko fi mën a dindi. Soo toogee nag ba ñu bëree ba pare, ñii di ñëw di wax naan ay 2023 ngeen di bëree ak nangam ak nangam, te promoteur bi waxu ko, ñun ça n'engage que ñoom, loolu ñoom la intéressé. Ñun contrat bi ñu signé, signé wuñu ko ak Aziz, signé wu ko ak Balla Gaye, signé wu ko ak entourage u Balla Gaye. Ñun ki ñu ko signé mooy le promoteur Gaston Mbengue. Te Gaston Mbengue li mu ñu wax c'est très clair, te loolu ñun ñu ngi këyit di téye ko. Nee naa la Gaston fait partie des personnes les plus justes. Du wax waxam ba pare ñun ñëpp dégg ko muy tourner di defaat leneen, parce que gisul benn intérêt pour def ko. Day tëgg làmb pour promouvoir les jeunes sénégalais. Xool na ni Balla Gaye war na mën a am quatre combats, mu wutal ko quatre combats. Xool na ni Boy Niang mën na bëre ak Tapha Tine ba pare bërewaat beneen combat ak Balla Gaye. Xool na ni Eumeu Sène war na bëre moom tamit ak Bombardier. Ñooñu ñëpp mu ak Gris Bordeaux mu ficelé seeni combat taxaw. Amul dara lu koy puus ba muy def loo xamante ne nit ñi dañ ko ciy sikk, te loolu Gaston du ko def. Moo tax man dama teey rek, xam naa ne Gaston li mu wax na ko def. Am naa yaakaar ne au mois de mai bu ñaari mbër yëpp wéree danañu bëri.
Am na solo. Dégg ngeen wax bi nga xamante ni suñu papa Bourkhane wax na ko. Ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci combat bu mag bu dox ci diggante Guy gi ak Reug Reug. Ñu ci bari ñoom ñaar wax nañ ku ci nekk xas-xas loo sa morom. Kii ne ko dama laa onze sànni la onze ba nga ñëw, kii ne ko di nga jàpp jën boo xamante ni lébu yi bëgguñu ko. Ban lan nga gis ci combat boobu?
Waaw, combat boobu vraiment dañ ci féliciter Mao Cissé ak équipe bi yëpp, ndax combat dañ koy togg, combat staff moo koy defar. Combat yi fi baax yëpp da ngay am staff bu baax pour nga mën ko réussir. Te Mao boobu ba léegi gis ngeen date bi, le 2 lañ ko waroon def. Alors il s'est trouvé que ñuy def inauguration arena, ñu puusaat ko, waxtaan ak parti ba ñu juboo, ñu jàppaat date, war ko def le 20. Ma ne jour boobu, comme li ma doon wax rek ci combat Tapha Tine ak Boy Niang, jour boobu fête la, parce que amateurs yi lu ñu soxla, ku dem ba décrocher ko, décrocher leen ko, Ñooñ dañ leen war a glorifier, dañ leen a war a gërëm. Te loolu la Mao Cissé def. Combat guy gi amoon na problème, guy gi bëggul woon, ba finalement naxante nañu ak ñoom ba ñu d'accord, ñu monter combat bi, ñu ne le 20 la ñu war a bëre. Mais combat bi nag dafa am lu spécial lu ci am. Ñi nga xam ni ñoo tëwoon yëpp, Reug Reug da leen a daan. Waaye guy gi tamit ñu ñuy foogoon ni dañ koy daan yëpp da leen a daan. Te li ci gën a intéressant mooy da leen di bàyyi ñu bëree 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 ba dee mu daan leen. Kon suspense am na ci combat boobu. Man dama ne seen différence xam nga fan lay nekk? Ci xeex bi. Kenn ku si nekk dem nga Amérique pour yokk sa potentiel en boxe. Kenn ku si ne yaa ngi wax ni sa morom dama lay dóor nga daanu wala dinaa la dóor ba ñu nangu la. Kon ñoom xoolatuñu bëre bi, ndax kenn ku ne am nga sa bëre ba pare ñu xamal la ko. Xam nga ne guy gi ñëpp xam ne dafa mën a bëre, parce que ku daan Ama Baldé, daan nees, yaa nga dégg, daan Siteu, mais il faut ñu jàpp ne da nga mën a bëre. Alors Reug Reug ku daan ñoom Auguste, daan astafurlah, ku daan comment Gris 2 ak ñoom Elton, ñoom Bébé Saloum, xale bi Jordan, ñooñu ku leen daan ñëpp xam nañ ni yow mën ngaa bëre. Waaye kon moo tax ma ne seen différence ñoom ñaar ci xeex ba la nekk, parce que kenn ku si nekk dem nga Amérique pour yokk sa potentiel en.
Est-ce que xeex bi ñuy wax du ndëgg sërëx bu ñu bëgg a tegalante seen biir? Waaye xeex bi, est-ce que njort nga ni dina am ci combat bu?
Déet, man bu kii bu Reug Reug moom leer na ma, ndax moom dafa yokki xeexam ngir MMA bi mu doon def en même temps ak lutte bi nga xam ne moom lay def fii. Mais bu guy gi moom ma desee wóor, te man gëm naa ni war moom ku toogoon di wax ne man damay yokk sama xeex parce que xam naa ne loolu rek moo may baare. Kon man jàpp naa ni kon moom dem na defari boppam pour xeex. Ñoom ñaar nag seen différence ci xeex ba lay nekk. Ku mën sa morom ci xeex ba yaay dominer combat bi, mais combat bi du jeex ci xeex, ci bëri lay mujjee.
Dàq nga ni dóor mu daanu moom mënul am ci combat?
Non, mën na ne, xam nga dóor mu daanu moom loolu des fois sax tâton la.
Du lu ñuy programme.
Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne dina dóor adversaire am mu daanu sax te xamul ni dóor na ko mu daanu. Par contre am na nag ñoo xam ne ñoom dañu am précision ci xeex, dañuy wax ni sama loxo bii ci menton la war a dal wala sama loxo bii ci telle place la war a dal. Kooku généralement ñooñ ñoom ay spécialiste lañu. Mais gis nga tey jii am na combat xam ne bi waa ji dóoree nit ki muy daanu sax moom xamul ne waa jaa ngi daanu, day dem di ko toppaat pour ah. Kon génnewuñ ci dóor mu daanu, mais xam naa ne ñoom seen différence ci xeex la ñuy kenn ku ne di wàññi sa morom, boo paree nag ci bëre nga koy terminer, waaw.
Serigne Ndiaye 2 Sococim, combat boobu noo ko gisee?
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye 2 Cobra.
Waaw, combat bu neex a ngi noonu. Waaw, parce que Cobra dafa nekk xale boo xam ni Pikine mbooloo dañu am yaakaar ci moom. Mu nekk koo xam ne ay combat am dafay espacé. Mu nekk koo xam ne aussi kenn du fàtte ay takkusaanam yoo xamante ni daf ko gagné. Teg la woon na fi ay série de victoire ba mu jigi mu am benn défaite, affaire bi xaw ko sonal tuuti, moo tax mu am ay retard sax ci ay combat am. Mais Serigne Ndiaye challenge la koo xam ne moom tamit boobu ba léegi mi ngi daan, kenn dégg ko, kenn déggul mu ñu ne ko muñal. Kon ñu ngi xaar bés boobu, combat bu neex, mais combat bu lu nekk combat ay xeex, combat bëre lay doon.
Ci ñoom ñaar
Ci ñoom ñaar ñëpp bëri lay doon, parce que xam naa ni non favori boo koy wax, ki ëpp ay combat, ëpp ay potentiel ci ñi mu daan, kooku ngay wax favori. Te Cobra, non, Cobra moo ëpp ay combat yu mu bëri, te tamit ñi mu daan Serigne Ndiaye daanu leen. Waaw, léegi nag waaye nag ki nga xam ne musul daanu moom, kooku moom il faut ñu jox ko benn mention, mais challenge la, challenge la, nekkul koo xam ne munul nekk favori ci kaw Cobra. Waaw, mais combat boobu daal man li ma ci xool mooy ci bëre laa ci gën a xool ko ci ay xeex, waaw.
Tapha Mbeur Liss Ndiago, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, combat boobu nag combat bu spécial la, ndax Tapha Mbeur dafa serein ci combat bi. Animation yi mu doon def ak yëpp da ko wàññi, di wax wax yu gàtt. Kon kooku am na lu mu denc loo xam ni li ko daloon ci Ada Fass Lay éviter mu dalaat ko. Ba tax na ragal naa ne moom tamit am na lu bari lu mu indaan. Kii nag dafa am fougue de jeunesse, te it ñi koy topp dañoo bari. Il faut mu am ay nit yu ko wax ni ko dalal, parce que bu fekkee da ngay ñëw di engagé wu ci benn mbir boo xamante ni novice nga ci, da ngay war a def ndànk ba réussir ko. Ndax dëkk dañuy wax ni xas jëm ci pays, xas jóge fa moo ko gën. Di dugg ci benn dëkk naan tey ma toj dëkk bi nekk bay génne ne toj naa dëkk bi moo ko gën a wóor. Loolu moo tax nag Liss tamit dafa war a nekk nit koo xam ne day delloo siwaat boppam, xam ni sport lay def, laaj na animation, laaj na lépp, mais joxal respect sa nawle yi nga ko seqal ngir ëllëg nga mën a réussir. Boo réussir ba pare nag, lu la neex mën nga ko def, bu la neexee fecc, bu la neexee woy, bu la neexee def lu la neex, mais avant ngay dem daal, fexeel ba protéger sa bopp ba mën a réussir sa combat. Foofu ba tey Liss Ndiago challenge lay nekk, favori bi Tapha Mbeur lay doon, parce que da ngay xool ne Tapha Mbeur aussi ñi mu bëreel la ak ñi mu daan, Moustapha Guèye ak ñu mel noonu, ku leen daan doo ñëw di bëre koo xam ne moom day doog a ñëw ba pare ñu koy jox favori. Mais foofu tamit moom Tapha Mbeur dafa war a xoolaat boppam tey, teg làmb ci yoon pour mën a relever défi bi nga xam ne mooy dafa jóge ci défaite, war a relancer waat carrière am, waaw.
Jërëjëf Père Bourkhane, am na solo, maa ngi lay jaajëfal.
Bari jërëjëf, jërëjëf fils, merci.
Jërëjëf.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.